Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin Sayyidil mujahidin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, delsiwaat nañ ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen téere bii nga xam ne dëxaloon nañ leen ko, di téere boo xam ne bu barke la, ndax suñ mag ñu baax ñi ñu yaakaar ci réew mi li ci hëpp jàng nañ téere bi, waaye ñoom ñëpp tamit boo xeboo nga ne jàngale nañ ko ngir naw giñ naw xam-xam bi nekk ci téere bi ak naw giñ naw njariñ yi nga xam ne téere bi tënk na ko, ñu koy tuddee Kitaabul Axdari yi. Muy téere boo xam ne tuuti na ci téye, waaye rëy na lool ci boo càmbaree li nga xam ne nekk na ci mu ëmb ko. Ba tax na daal ku ko xam mën nañ laa jàppee ngay koo xam ne daal am nga xam-xam bu dëgër ci sa fondement wu diine, ba lu ci bari mën nga koo def te doo ko laajte. Waaye ku ko réere nag moom jàpp nañ ne tamit réere nga lu baree baree bari ci sa wàllu diine. Léeg-léeg nag nit ñi sax xeeb téere bi ngir tuutiwaay bi, te fekk na la mu làmboo ñu ci baree bari taxut ñi xam ko. Ba tax na sax suñ mag ñu xorom ñi daanañ ko tuddee boo ne Laxdari ñu ne déedéet, dangay wax làq jariñu. Muy téere boo xam ne ku ko làq rek da nga jariñu ci loo xam ne ni lu baree bari la. Téere bi nag Abdurahman moo ko liggéey, di boroom xam-xam bu siiw, sukkandiku nag xam-xamam ci ngiru imaamu Malik, ndax réeréewule na ñeenti ngir ñoo fi nekk, di ñeenti école gannaaw saxaaba yi, te ñu tànqee seen école ya sukkandiku ko ci école yi saxaabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya. Ñeenti école yi moo doon école imaamu Malik, Abu Hanifa, Ahmad Ibnu Ambal ak imaamu Shafii yu ridwanullahi alayhim jamian, di nekk nit ñu baax, ñeen Yàlla gërëmal ñu leen. Malik nag moo doon imaamu daarul hijra ca Madinatul Munawwara daan jiite, nekkoon boroom xam-xam, nekkoon ku maandu, nekkoon ku xam cofeel ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na bëgg gi mu bëggoon yonent bi taxoon na amul kenn ku ko mos a fekk muy dox nga ñeme koo laaj xadis yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu soo ko defee yaa ngi doxa dal waxi yonent bi, waaye bala nga koo laaj dangay bàyyi ba mu sangu ba solu parfum wu toog ca gàngu naayam nga door a ñëw laaj ko ko mu door koo nettali. Bëgg yonent bi yóbbu na ko benn bis muy nettali ab xadis, benn jiit ñëw fett ko, waaye mu ne daal jiit ji fett gi mu koy fett ak li muy métti lépp du tax mu dog waxi yonent bi. Mbir mu métti lool ba kam doon jàngal gis xar-xaramu Malik ba ni mu sansee, mu door koo xamal li nga xam ne moo ci nekkoon. Bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbboon na ko li wër Madina ak Madina ak boppam, musul fa nangoo war bax la wala mu fay war benn waruwaay. Mu ne moom daal cofeelam ak kersaam mayut ko suusu ëmb yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu di war ci suusoo sax. Waaye gis nga ko, Yàlla fay na ko ci barkeeb yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ba moom nee na gannaaw si gi amul benn fan bu may fanaan Madina lu dul ba gis naa yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nii la ko waxee: maa bittu laylatan fil madina illa ra'aytu rasulallahi fiha. Ndax nit ki lu muy sopp toujours di ko xeeñtu rek, bu yàggee mu dajee ak moom. Imaamu Malik mu baax moomu nag, suñ boroom xam-xami réew mi sukkandiku woon ci am ngiram. Su la neexee nga ne li ëpp ci Afrique sowu jant sukkandiku ci am ngiram, muy ngir mu maandu, mu jub, mu baax, mu sell. Moom nag ci la téere bi sukkandiku ay ngiram. Moo tax lépp lu ma fi wax rek xamal ne mi ngi ko sukkandikoo ci xam-xamu imaamu Malik ak ci am ngiram. Téere bi nag mi ngi ko hubbee ci bismillahi rahmaani rahim, ndax réeré woo ne téere bi Yàlla bi di alquran, saar woo ci commencé rek mi ngi koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ba mooy saar wële di baraatun minallahi wa rasuli, nga xam ne dafa ñëw ngir déclarer xare. Te ku tudd xare sa xel daj jaasi, sa xel daj xeej, sa xel daj fetal ak i kënu. Te loolu nag Dafa safaano wanteeg ak yërmande, moo waral saar wi ñëw di firi kóllëre googu. Moo tax bi maanaa ak déclaré xare boobu moo waral xamul bismillahi rahmaani rahim. Kon bismillahi rahmaani rahim la borom téere bi ubbee téereem bi. Bismillahi rahmaani rahim nag lu ama am solo la, ndax nit ki lépp lu muy tàmbali wax ci bismillahi rahmaani rahim, wala mu ne bismillahi rek sax, moo xam day lekk wax ko, wala muy naan wax ko, wala muy sol wax ko, wala muy dugg këram mbaa muy génn wax ko, su boobaa seytaane dootul amate ci moom kàttan, da koy sori. Waaye nit ki bu lekkee waxut bismillaahi, naan waxut bismillaahi, su boobaa bu ko yëgee bu ko yëgut, seytaane def na ko ndoor moom. Te seytaane bu lekk ndoor rek yow, mbaa mu naana ndoor ak yow, ñam woowa mbaa ndox mooma fekk ba muy reesee sa xel mi mooy Yàlla rek moo cay nekk. Waaye nag boo xasee wax bismillaahi door a lekk, mbaa nga wax ko door a naan, pare wax alhamdulillahi rabbil alamina, say bàkkaar sax yu ndaw yi Yàlla jéggal na la ko. Kon bismillaahi lu xam a xam doole la. Kon nañ koy tàmbalee ci suñuy mbir. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kullu amrin dhi baalin laa yubdawu fihi bismillah fa huwa abtaru, wa fi riwayatin fa huwa aqta'u, wa fi riwayatin fa huwa ajzamu, ay naaqisul barakati. Yonentu nee na mépp mbir muy nit di tàmbalee te waxut ca bismillahi rahmaani rahim, kooku bu ko yëgee bu ko yëgul mbir ma mu ñàkk barke la, bu sottee tamit barke du ca ne. Te nag barke dafa am solo. Maam Xalifa Ñas daana wax ne barke duhul jëmm, waaye jëmm jum nekk ñi xam ko. Barke duhul jëmm, waaye place bu mu nekk ñi xam ko. Kon nag ku bëgg li ngay sóobu am barke, boo koy tàmbali lu mun di doon, nanga ko tàmbalee ci bismillaahi, ndax turu Yàlla lépp lum dugg dana ko barkeel, dana ko dooleel. Moo wax borom téere bi di al Axdari yi tàmbalee ko ci bismillaahi rahmaani rahim. Moo tax mu ne bismillaahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Ban buur? Mu ne arrahmaani mooy buur bay xéwalaakoon bépp mbindeef ci àdduna. Arrahiimi mooy buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Fii ci àdduna Yàlla Rahmaan la tudd. Xéewalam gi dana ko xëpp ki ko weddi, dana ko xëpp ki ko noonoo, comme ni mu koy xëppee ki nga xam ne nii gëm na ko. Ndax àdduna moo xamut solo ci Yàlla. Ba yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam a ngi wax ne àdduna ni mu toll bu xamoon poids bu day ni ci Yàlla mbaggam yoo, mu ne li ko doon xéeféer du fi naan kaasab ndox, guuxam ndox sax la wax, juraata maa in. Kon yaakaar naa loolu day tekki àdduna ak ñàkk solom. Moo waral léeg-léeg Yàlla reggal fi ab xéeféer, xiifal fi koo xam ne ab jullit la. Yàlla léeg-léeg mu reggal fi aw bàyyi ma, xiifal fi koo xam ne nii ab yonantu la. Gis nga yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daana bëgg a naafila guddi, du xam lu mu reeree te mënta ñàkk naafila guddi, mu jàllar bi ku jël ay xeer takk ko ca legg ya ngir taxaw mën a julli, te terewut ànd ak loolu lépp aw bëy a ngi fi lekk ba regg moom di tëbantu. Kon Yàlla dafa kontewut àdduna, moo tax du ko fayee ay soppeem. Àllaaxira nag mooy kër gi nga xam ne moo jaral liggéeyal. Kër googu nag mooy kër ak dundu ga, moo tax googu moom ay soppeem rek la koy fayee, waaye képp koo xam ne noonam nga rek doo xam foofa cër. Moo tax nag àdduna ñàkk gim ñàkk solo tax lu ne rek Yàlla loo ca dogu rek mu dogal la ca. Moo tax moom mu tuddee boppam fii Rahmaan, bu ëllëgee fële mu tudd fa Rahim. Mu ne wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xéewal, ala sayidina, ci sang suñu Muhammadin Muhammad, wa alihi ak ñoñam ña, wa sahbihi ak sahabaam ya, wa sallama tam musalal ko xeetam wi. Kon gis nga ko gannaaw bi mu tàmbalee turu Yàlla wi, sàkku na Yàlla mu tedd mu foor moomu xëpp yërmande ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàllaa ngi sababee suñu am ci amam ga, ndax bu taxutoo nag moom Yàlla du xamal dara. Yonentu bi nag nekk koo xam ne ku bari yërmande la, baax lool. Mu ne kuy julli ci man xem ci man, boobaa julli ga day nekk salaatul batra. Mooy batra mooy gàtt bu njàdde, gàtt boo xam ne genn ba dafa dagg, boobu nag buhul bu ñu taamu ci gàtt. Moo tax mu ne woon falaatu sallu alayya salaatan batra, bu kenn julli ci man julli goo xam ne dafa njàdde. Boroom xam-xam yi coow ci salaatu batra mooy lan. Ñenn ñene mooy salaatu gu xamut salaam, Ñenn ñe ne déedéet, li gën a wér daal mooy salaatu goo xam ne dangaa tudd yonantu bi Muhammad moom kenn te tudduloo alihi, tuddoo saxaabaam ya. Waaye boo tudd woon Ali rek te waxoo saxaaba ya dugg na, boo tuddee tamit saxbihi donte waxuloo al tamit dugg na. Kon nag li gën a wér booy julleeti boo ne sallallahu ala sayyidina Muhammad teg ca wa alihi wa sahbihi, ci lay gën a rafet. Soo ko mënut tamit nga teg ca wa sahbihi wala nga teg ca wa alihi rek. Kon loolu la borom téere bi bañ mu def salaatul batra, moo tax gannaaw bi mu jullee ci yonantu bi mu teg ca ñoñam ña. Ñoñam ña nag mooy ñoo xam ne nii ñooy bokk deret Banu Hashim ak Banu Muttalib, ku ñoo xam ne dañ koo gëm bokk ak moom deret, teddee ca tedd ak Sayyiduna Muhammad ga, ñooñ ñooy alihi. Wa sahbihi nag mooy képp koo xam ne jamono xante ga ak yonantu bi jàllar bi ku gëm ko, su boobaa saxaaba nga. Ñooña nag di saxaaba yi ñoo gën a foor ci mbindeefi Yàlla yépp gannaaw yonantu yi. Yonantu yi rek ñoo leen gën a foor. Moo tax yonantu bi ne inna Allaha faddala ashaabi ala jamiil xalaa'iqi siwal anbiyaai wal mursalin. Mu ne Yàlla gënal na suma saxaaba yi ci mbooleem mbindeef yépp ba mooy yonantu yeeg ñuñ solo ña rek, ñooñu ñoo ñi gën saxaaba ya. Waaye xutbub Yàlla li muy foor foor, waliyoob Yàlla li muy foor foor, te duhut ab saxaaba, ab saxaaba bi nga xam ne moo gën a suufe daraja ci saxaaba yi moo gën a foor waliyu ba wala moo gën a foor xutbu booba. Laajoon nañ ko Seydi Ahmad Tijaani ne ko waaw, xutbu Yàlla yi ak saxaaba Yàlla yi seen may nu mel? Mu ne daal ñun xutbu yi suñ may dafa mel ni melentaan wuy dox, saxaaba yi seen may mel ni maanaam pitax muy naaw. Ku ne xam na ne nag melentaan li muy dox ci benn xat, benn pitax mën na koo naaw ci ay minute. Kon nag saxaaba yi ñu ngi noonu, seen may nekk ñoo xam ne ñu foor lañ, ñoom ñëpp nag lañu war a bokk sopp leen, bëgg leen, topp leen, bañ a andi xàjjale, bañ a andi tamit ak maanaam tendance ci seen diggante. Ka ca jiitu nag te gën ca mooy Seyduna Abubakar mi yonent bi ne woon jant bi tiimut bi maanaa ku gën Abubakar suma gannaaw. Kon nag salaatu ak salaam a nga noonu ci yonent bi. Salaatu ak salaam nag ñetti xaaj la. Salaatu ak salaam goo xam ne Yàllaa ko defal boppam ci yonent bi, ak salaatu ak salaam goo xam ne malaaka yee ko defal seen bopp ci yonent bi, ak salaatu ak salaam goo xam ne nii mbindeef yi maanaam di doomu aadama yi ñoo ko defal seen bopp ci yonent bi. Ñoom ñëpp nag di ñoom ñett, Yàlla bokk na ko tënk ko ci benn aaya ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, door ñoo wax ne yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Ne man Yàlla maag sumay malaaka yi ña nga sax dappet di julli ci yonantu bi. Kon gis nga yonantu foor na ba Yàlla di julli ci moom. Indi ko nag ci siixatul mudaari yi, te fi'lu mudaari wala maawu balaaxa dañuy wax ne yadullu ala dawaami wal istimraar, dafay tegtale ak dappetu ak continuer toujours. Kon julleeg Yàlla ak julleeg malaaka yi ci yonantu bi xamut waxtu, xamut lim, xamut dayo bu muy xem, toujours day continuer. Ñun ñi nga xam ne nag suñ julli ci yonantu bi xam na waxtu, xam na heure, am na yemukaay, mu jox ñu fi'lu amar, moo tax mu ne sallu alayhi wa sallimu tasliman. Boroom xam-xam yi nag xuutee nag julleeg Yàlla ci yonantu lan la, julleeg malaaka ci yonantu lan la, suñu julli ci yonantu lan la. Boroom xam-xamu fuqahaa yi ne julli doomu aadama yi ci yonantu bi de jaamu Yàlla la, julleeg Yàlla ci yonantu bi de yërmande la, julleeg malaaka yi ci yonantu bi de njéggalu la. Cheikh na Ahmad Tijaani ne d'accorduma, suñ julli ñun doomu aadama yi ak malaaka yi yépp ci yonantu bi jaamu Yàlla la, julleeg Yàlla ci yonantu nag buñ jéem a xam lan la, waaye ñun ak malaaka yi daal suñ julli ci yonantu bi moom jaamu Yàlla ñoo taxem képp. Julleeg Yàlla nag ñun xamuñ lan la, Yàlla ñu wax ne ma nga julli ci yonantu bi, na muy jullee ñun xamuñu ko. Kon ci nga gis ne jaamu Yàlla yépp Yàllaa ko digle mais defu ko ba mooy julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàllaa ñu digal julli waaye julliwut, moo ñu digal xoor xoorut, moo ñu digal joxe asaka joxewut asaka, waaye julli ci yonantu bi moom fa koo def ba pare door koo digle. Kon jaamu Yàlla la gu foor a foor. Foor gi mu foor a taxoon yonantu bi ne Jibril ñëwal na ma ne sama borom nee na man salla alayka salatan wahida sallallahu alayhi ashran wa man salla alayka ashra sallallahu alayhi mi'a. Yonantu nee na Jibril ñëwal na ma ne képp ku julli ci yow benn yoon Yàlla dana julli ci moom 10 yoon. Ku julli ci yow 10 yoon Yàlla dana julli ci moom 100 yoon. Ku julli ci yow 100 yoon, yonantu wax na ci beneen riwaaya ne Yàlla dana julli ci moom 1000 yoon. Ku julli ci man 1000 yoon, suma mbagg ak sa mbagg dañ riisoo buntu aljana, xawma maa lay njëkk a dugg, xawma yaa may njëkk a dugg. Kon nag nañuy njëkkalante bari lu ñuy julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu goo man nag baax na.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim baax na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim baax na. Salaatu wa salaam sax ala sayyidina Muhammadin sax baax na. Boo man rek baax na. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin il fatihi lima ughliqa ba mu jeex baax na. Boo man rek defal. Di ko xëpp ci yonantu bi nu mu gën a bëree gën a baax. Benn waaye ñëw na ci moom ne ko dama bëggoon a xaaj sama dund ñetti xaaj, genn wàll ga ma jox la ko di ko julli ci yow. Yonantu ne ko soo defoon lu gën a bari mu gën a baax ci yow. Mu ne ko kon damaa bëggoon a xaaj sama dund ñaari xaaj, genn wàll ga ma julli ko ci yow. Mu ne ko boo defoon lu gën a bari mu gën a baax ci yow. Mu ne ko kon damaa bëggoon a xaaj sama dund ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp ma di ko julli ci yow. Yonantu bi ne ko boo ko defee mu gën a baax ci yow. Léegi nag kon loolu day tekki ne noo gën a jullee ci yonantu bi rek mu gën a baax ci yow, sa yiw di gën di yokku, te loola nga julli ci yonantu bi day nekk tiyaaba joo xam ne yonantu bee koy garante, dootul yàqooti mukk. Koo xameel xaq boo liggéey bu ñuy fay ba sës ci julli gi nga julli woon ci yonantu bi, Yàllaay génnee ca màngasinam ya di fay, waaye julli goo xas julli ci yonantu kenn du ko fayee kenn. Kon nag nañuy bëri lu ñu julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Julli ñu julli ci moom nag jëriñu ko dara, yokkut ko. Buñ ko bàyyi woon tamit wàññiwut ko, waaye ñun lay yokk. Suñ ko bàyyee tamit ñun lay wàññi. Soo ko bëggoon a dégg daal mi ngi mel ni ab président moo xam ne mi ngi yilif am réew, nga bàyyi ba ngoon jot nga jënd mburu, moo xam benn mburu la wala ñaar, dem jox ko ko. Waaye mburu mooma yokkul dara président, waaye nag yow lay yokk, ndax mburu mooma nga may ko ko ngir yëg ko mën na laa jural ay fuuri mburu, ndax danga koo mayee ci ni nga toll. Su boobaa moom tamit mën na laa mayee ci ni nga ci ni mu toll. Su boobaa nag bu la mayee ni mu toll rek, su boobaa sa bunt yëpp ubbeeku. Kon nag yow li nga lebal yonantu bi ci ñi nga toll ci sa xeebu, bu ko yonantu bi nangoo jël ko ci ni mu toll ci baax ak Yàlla rek, sa bunt yëpp ubbeeku. Kon nag moom la téere bi ubbee julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonantu bi nag moom ñetti mbir ñoo xem xatte: tudd baatu seede bi, julli ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak maanaam sant Yàlla. Ñoom ñett ñoo xem xatte ci shariatul islamiya. War na jullit bu nekk benn yoon ci dundam baatu laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko xasee wax benn yoon ci sa dund, maanaam wàcc na lépp, donte waxaatoo ko beneen yoon, waaye nu mu gën a bëree gën a baax ci yow. Waaye ku dund ba génn àdduna waxuloo ko benn yoon, su boobaa nag weddi nga lu sax. Ku weddi lu sax dañ lay mbugal mbugal mu sax, ndax Yàlla xamam nga dafa sax. Soo weddee nag ba tax waxuloo ko, kon boo léegi da ngay dugg safara, ñi mbugal la mbugal mu sax, dootoo génnati mukk. Ñaareel ba, saa yoo xëyoon sa dund lépp nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, donte benn yoon la, wàcc na la, waaye nu mu gën a bëree gën a baax ci yow, ndax Yàlla nee na ku ma sant ma dolli la, la in shakartum la azidannakum. Te nag jullit du dañ mukk di xaajowoo jëm ci ndollal ak Yàlla. Naka noonu jullit ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, sa dund yépp boo ko defoon benn yoon wàcc na la, waaye nu mu gën a bëree rek gën a baax. Xam na ñu def 3000 par bis, xam ñuy def 10,002 par bis, xam na ñuy def sax lu ëpp loolu par bis. Moo tax kon mu ne wa sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xéewal, ala sayidina, ci sang suñu Muhammadin Muhammad, wa alihi ak ñoñam ña, wa sahbihi ak saxabaam ya, wa sallama te musalal ko xeetam bi. Yonent bi moom mucc na, ku koy ñaan ñaanalal xeetam bi mucc. Alhamdu, mbooleem xaaji cant yi ñeent lañ, ñoom ñeent ñépp lillaahi aji sax la ñaal Yàlla. Man Yàlla rabbil alamina, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yépp, xawaalim yépp moo leen moom. Bii ñuy dund nag benn la ci, waaye Yàlla li ma am ci ay xawaalim kenn xamut ni mu toll. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa. Soldaar yi sa borom ni ngi toll kenn xamu ko ku dul moom. Wasalaatu dolleeku xéewal, wasalaamu dolleeku mucc, ala sayyidina, Yàlla nekk ci sang suñu Muhammadin Muhammad, xaatimi nabiyina, ki mottali ñuñ solo ñi, wa imaamil mursalina, tey njiital ñuñ yónni ñi. Kon gis nga ko, sant na Yàlla gannaaw bi mu julee ci yonant bi. Sant Yàlla ñeenti xaaj la: Yàlla mu sant boppam, Yàlla mu sant jaamam, jaam bu sant Yàlla, jaam bu sant moroomam jaamam. Ñeenti sant yëpp Yàllaa ko moom. Yàlla mu sant boppam ñëw na ci Alquran. Moo tax mu ne alhamdulillahi lati xalaqa samawati wal ardi. Kooku Yàlla sant boppam gannaaw bi mu bindee asamaan ak suuf, mu ne maa ngi sant buur bi nga xam ne moo bind asamaan ak suuf te mooy moom. Ñaareel bi mooy Yàlla moo xam ne moo sant ab jaamam. Kooku ñëw na ci Alquran, moom la Yàlla di wax ne ni'mal abdu innahu awaab, di sant yonentu Yàlla Ayuba ci mën a muñ ga ca mbaax ga, mu ne is kay sama jaam bee baax, delluwaa kaan la ci man di Ayuba. Kooku mooy ni'mal abdu innahu awaab. Ñaareel ba nag wala ñetteel ba mooy bi maanaa Jaam bu sant moromam jaamam. Kooku xaddisa ko andi di wax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu nee na man laa yaskuri naasa laa yaskurillah, ku dul sant nit ñi doo sant Yàlla, ndax Yàlla lépp lu mu lay jox ci nit la koy jaarale. Bi ci des nag mooy nit koo xam ne dafa sant moromam nitam. Kon mbooleem ñeenti sant yëpp boo ko dàqee ci Yàlla rek lay dellu. Mu ne nag Yàlla moom mooy borom mbindeef yëpp. Mu doon ñaan salaatu ak salaam ci Sayyiduna Muhammad mi nga xam ne moom mottali ñuñ solo ñi. Ñuñ solo ñi ak ñuñ yónni ñëpp boo leen calculer day nekk 124,000, muy 124,000 ci ay prophète la Yàlla am. Ñoom ñooñu nag mu tànn ci 313 di 313 yónni leen jox leen mission. Ña ci des ñëpp amuñu mission. 313 yooyu nag mu jàllar bi ko tànnaat ci 25 tudd seen tur ci alquran. Alquran li muy rëy rëy 20 yonantu ak juróom rek la tudd. Ci biir 20 yonantu ak juróom yooyu mu tuddaat tamit yeneen juróomi yonantu ne ñoo gën a foor ci yonantu yi, tuddee leen ulul azmi. Moom la alquran ne wasbir kama sabara ulul azmi mina rusul. Juróom ñoo nge nag moo doon yonantu Yàlla Noox, yonantu Yàlla Ibrahim, yonantu Yàlla Musa, yonantu Yàlla Isa. Mu tànn ci biir juróom ñooñu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk koo xam ne moo leen mottali, mooy seen ilimaan, mooy seen sang. Moo tax mu neen ba daan wax ne ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin. Ndax boo jëlee 124,000 yépp boo leen doon segg, Yàlla tànn ki 313 yonantoon ci biir. 313 yi mu tànn ci 25 tudd seen tur ci alquran, yonantu Yàlla Muhammad a nga seen biir. Mu tànnaat ci juróom muy ulul azmi, Sayyiduna Muhammad ma nga seen biir, ñu jël ko génnee leen ñoom ñëpp, yonantu bi jël première. Moo tax mu ne kon tànneef laa ci biiri tànneef ci biiri tànneef. Kooku mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga ko moom mottali yonantu yi, mooy njiiti tamit yonantu yépp. Mottali gi mottali yonantu yi alquran wax na ko, yaa ngi koy jàng mu ne wa xaatama nabiyina. Am nañu jàng wa xaatimi nabiyina. Su fekkee dangaa jàng xaatam fataa ko, mooy maanaam tampon biñ doon tamponeel yonantu yi. Tampon boobu Sayyiduna Muhammad lañ ci mujj a tamponeel. Xam ne mi ngi woon ci xóot-xóotu mbaggam ma, xamoon na ay kawar yoo xam ne ñoo ko séqoon. Maam Alaaji Maalik ca xilaas ba mu ne karaw ya boo ko compté xëpp 20 kawar. Ñii ne dafa mel ni nena pitax, ñenn ngeen ne dafa mel ni xaafab maam Yàlla. Mooy daal lu ci mun di xam lu tampon booba Sayyiduna Muhammad lañ ko mujj a tamponeel. Moo tax ñenn nga jàng wax xaatama nabiyina. Boo jàngee wax xaatimi nabi nag ismu faahil la, mooy yonantu bi mooy ñëw ngir kaste yenoon yonantu yi gannaawam ba àddunay tukki, beneen yonantu dootul xamati. Looloo waral sax mu bokk ci turam ya Aaqib. Aaqib mooy tekki aji mujj. Boo gisee mu mujj, li lépp luñ doon soxla ci luñ war a xam ci àdduna, war koo xam ci àllaaxira, dafa ñëw indil téere bu ko jàngale, mu jàllal bi ko jàngal ñu ko. Moo waral bu beneen yonantu ñëwee lu muy mën a waxati, lu mu waxati ñu ne ko yonantu waxoon na ko. Boo ñëwee taxaw ne Yàlla ma yónni, ñu ne yow la ñuy déglu, nga ne ah Yàlla nee na bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah, ñu ne ko ay yonantu waxoon nañu ko bu yàgg di. Nga ne alif lam mim zalikal kitaab, ñu ne Sayyiduna Muhammad jàngal nañu ko bu yàgg. Kon ku ñëwati rek dootoo mën a waxati lu dul lu yonantu bi waxoon. Moo tax kon al mujaddiduna ñoo fi am, ñuy beesal bi maanaa diine yonantu bi. Am na nag ñoo xam ne Yàlla may na leen ba ñuy mën a donn maqaamab Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi. Su ko defee kon nag moo tax mu ne moom mottali yonantu yi te mooy njiital ñu yónni ñi. Moo tax mu ne alhamdu mbooleem xaaju cant yi ñeent lañ. Lillaahi aji sax la ñaal Yàlla, rabbil alamina, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Wasalaatu dooleeku xéewal, wasalaam ak dooleeku mucc ala sayidina, Yàlla nekk sang suñu Muhammadin Muhammad, xaatimi nabiyina, ki mottali ñuñ solo ñi, wa imaamil mursalina, tey ñiital ñu yónni ñi. Léegi nag taqdiimu téere bi ci wàllu salaatu ak salaam jeex na, mi ngi war a wax ak nag ñun. Borom Axdari yu nag wëlbati na waxam di Abdurahman jëmale ko ci mukallaf yi. Kon nag képp kuy mukallaf war ngaa déglu li la war, nga mën cee taxaw, seet li nga xam ne warul la nga mën koo sori. Ndax nit ki saa yu nekkee ci li ko war, Yàlla koy musal ci li ko wër. Nit ki nag saa yu fi baxee li ko war, Yàlla ba koog li ko wër. Ku Yàlla bax ak li la wër nag nga torox. Moo tax nag borom téere bi bëgg a wax ak ñun li ñu war, ñi mën caa taxaw, ndax Yàlla mën ñoo musal ci li ñu wër.